Li na lii moo lay wan ne fii mooy Sénégal. Taxaw ba mu neex la ni wii. Siggi ba mu neex la ni noor. Bu la neexee def ko. Fuuta dafa sonn. Kuy bëgg a dee wee ko. Gis nga bu doon may Fuuta. Déggoo mu ni man maay jaam. Moom waxal na boppam. Moom li ñu bëgg a wax Fuuta, Fuuta wax na ko boppam. Nee na man li ma leen wax lépp, terewul ngeen may teral ci ay Wave, ngeen baal ma ci publicité bi. Terewul ngeen may dimbali. Yéen a gore.
Ñu koy kii, waa Sonko yi ñoo koy
Di ko taxaw di ko Wave direct.
Ah bon?
Mais gisoo leen laay fam, dugg leen paas.
Wax ñu lu fa am, nu mu ko doon defee.
Non, da ngeen di teg déglu vidéo bi.
Non, dinañ ko teg prochaine fois, mais expliquer ñu rek par rapport ak waa Pastef, nu ñu ko accueillir.
Waa Pastef ni ñu ko accueillir, c'est très simple. Mooy que ni taxaw nañu di jaay parfum bi, ñenn ñi di ko Wave comme ni mu ko waxee directement. Woo leen ma, kontaan naa ci yéen, xaalis yéen a ngi dugg, affaire yooyu yëpp mi ngi koy wax directement ci biir li nga xamante ni moo di laay fam. Suuta dafa sonn.
Tey mim réew.
Kuy bëgg a dee wépp.